Nañ monsieur le maire fu mu ne. Ayca, monsieur le maire bu Guédiawaye, ñu ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay.
Naka yi tey?
Tey nag dama xaw a tardé quoi.
Da nga xaw a tardé.
Siré, maa ngi siyaar. Oui.
Naka gox ba?
Tardé moom mooy ñëw fii de. Journaux yi ñoo xawoon tardé.
Quotidien yi xaw a yéex.
Man lekk fa 5 minutes. Le grand maire.
Naka gox ba?
Waaye gox baa ba, professeur Abdoulaye Bathily.
Non, grand maître, non, grand.
Non, Siré yaay Bathily waaye. Cey sama rakk.
Pertinent.
Kii. Le pertinent. Géej waaye ngi nii toog.
Ndeysaan.
Non, yaay fi.
Le conseiller spécial du maire.
Yaa ci topp.
Le conseil spécial du Ban maire?
Ah oui.
Le futur maire wala le maire?
Le futur maire de
Sama rakk
Le maire par force.
Sama rakk, non non non. Sama rakk dafa ñemee def leneen.
Le maire by force.
Mais wax na lu am solo de. Dégg naa analyse bi may ñëw, maa ngi lay déglu fii ci yoon bi fii.
Ah kay.
Ak ba yegg see fii, wax na dëgg.
Ah kay, ah kay.
Xam nga délit d'ambition.
Kenn waru leen tànn.
Ah ouais.
Maire El Hadj Diouf dafa ne su dee un nouveau délit dañ ko mujj bind ci code pénal bi, nañ ñu ko wax. Mooy le délit d'ambition. Parce que di wax nit ñi ne leen na rang yi jub. Mais day fekk yow nga remplir conditions yi war a tax rang yi jub.
Loolu de leer na.
Tànnal nit maire moo jeex ci mim réew, Siré.
Absolument.
Le parti a choisi.
Non, loolu moom c'est fini.
C'est diw que le parti a choisi. Le parti, peut-être élection présidentielle, mën nañu choisir def congrès d'investiture, mais il y a des milliers de militants. C'est diw que le parti a choisi. Mais comment un parti peut choisir à la place des populations?
Absolument.
Moo jaaxal ñëpp.
Ça, ce sont des élections locales. Élection gox-goxaan, mbirum nawetaan la.
Compétition.
Déggoo ma de. Nit ku nekk ci société civile. Mais Macky mën na ko tànn ca koñ ba, bu defee ay enquête am ba pare ne leen sama waa parti, yéen ñii ñëpp, man foofu na laa tànn.
Topp leen ci ginnaaw.
Parce que waa koñ bi kii lañ gën a am ci moom yaakaar, moom la ñuy gis léegi. Mais yow mënoo wax ne na raay jub ba pare, toog fi nga toog pale, say conseil yooyu indil la ay tur. Xam nga am na ñoo xam ne c'est politique de sommet la ñuy def. Monsieur le maire, xam nga la mooy politique de sommet? Ñooñu ñooy gisee ak Macky, ñooy réunion ak Macky, ñooy staffu Macky. Xam nga li ma la, ñooñu ñooy petoog Macky. Ñooñu bu ñuy bind liste nationale dañ leen di bind. Macky du xam réalité bu fële.
Absolument, tout à fait.
Bu ñuy tànn maire, ñooñu la Macky di bind. Pikine wala Guinguinéo wala Patar, parce que kooku la Macky di gis.
Très bien.
Alors que réalité terrain ba, waa jooju bu ñëwee ca koñ ba, mënatul dajale 10 nit.
Waaye yow. Du sax nuyoo. Kenn du ko.
Non, benn dëkkatu fa. Génn na ca tund ya, dem na dëkk fi ñoom Macky dëkk. Ñoom ñooy gisante ay maire moom soog yooyu di fa ne. Beneen réalité la. Waaye nga toog naan na raay jub.
Moo tax.
Fii am na ñoo xam ne duñ ko jubal de, li foofu na wax nii. Macky Sall na xaar ay liste parallèle.
Bu yoree yet it na xàcc te xam.
Ay nit yoo xam ne dana leen jaral xolal ñu jaara fi bàyyi.
Mais ci kaw Ahmed, ci kaw. Mu bañ a def erreur de casting, mooy li ngay wax nii. C'est-à-dire que mu déglu. Mu bañ a décider ci kaw, mais déglu askan bi ki ñu bëgg.
Siré, Siré, élection locale.
Leen ko.
Population bi ñooy def casting.
Calcio la de.
Et non le président du parti.
Très bien, loolu.
Xam nga PDS da koo defoon 2002. Le PDS avait organisé des primaires à l'hôtel Ngor Diarama ci njiitalu Idriss Seck. Les Modou Diagne Fada ñoo doon toog ci table yi, man maa nga fa woon. Ñu ne le parti a choisi. Le parti avait choisi Kansoubali à Pikine. Mais sur le terrain, waa Pikine dañ ne affaire bi Daour la.
Muy clair.
Muy clair. Ñun Daour, ñun Daour bi muy nekk maire, mais boobu PDS demagul au pouvoir.
Moo ko liggéeyoon.
C'est que Omar Sarr à Dagana. Ñu ne ñun fii Pikine, Daour Niang Ndiaye moo fi fort. Mais bi ñu demee, dañoo xeex kooku nekk maire. Au niveau de Guédiawaye, dañ ne Bokar Sadikh Kane la parti bi tànn. Waa PDS ñenn ñi ne Chérif Diop lañ bëgg. Xeex ba des, Bokar jàll. Mais parti nan lay ut boo leen defati ay congrès ay xawma def leen ko ci présidentielle yi te bàyyi booy yi.
Non, localu ren jii.
Démb maa ngi woon fële, jaale ji naa suñu mag ji Khalifa Babacar Sall.
Khalifa Babacar Sall.
Waaw, jaale naa ko.
Jaale.
Waaw.
Nuyul nga ñu ko.
Waaw.
Ndeysaan, moom suñu xarit.
Géej waaye daal jaale nañ ko. Alaaji Malick Gakou demoon na ci denc gi.
Ndeysaan.
Ah, man démb laa fa dem.
Président Malick Gakou
Ñu ñaanalaat yaayam. Waaw, Malick Gakou fu Malick Gakou, Khalifa Sall dañoo yàgg.
Nuyu nañu leen ñoom ñëpp.
Ah.
Mais nuyu nañu leen ñoom ñëpp.
Waaw, nuyu nañ leen.
Ayca, yéen kaay groupe des médias, La Tribune.
Waaye foofu nag dama yëngal rek, ma yëngal na raay jub gi la waa ji war a baax.
Bàyyi gars yi ñu doxal. Ñuy njëkkante tam di def ay congrès d'investiture te bay di sooyee ne def na congrès. Xale conseiller bu jigéen bi ne njaareem ne ko ñun tànnuñ la.
Affaire BDC.
Waaw.
Waaw, dama ko fàtte wax sax, def na congrès d'investiture am bu baax, wax dëgg Yàlla.
Nuyul ma ko bu baax.
Gis nga kii, gis nga waa PS ak AFP nañ waajal seen bopp. Xam nga lu tax? Parce que gis nga bukki bu yebee gaynde ca doxin gala. Mais Siré, 160 députés.
Waaw.
APR kese am plus de 90 députés.
C'est déséquilibré.
Lu toll ni ay PS nga leen di ñamal ay 13, ay AFP ay 11. Ci 160.
Mais d'ailleurs Ahmed, ba pare Ahmed, question bi nga posé, PS ñi ngi leen di xaar ci combat bi am entre Abdoulaye Wilane ak Abdoulaye Seydou Sow.
Nañ dem.
Est-ce que PS moom day soog noonu?
PS maa candidat de mën na lu ne. Yéen kay.
Lan mooy taxawaayam?
Tribune yéene kay, xoolal li ñu doon wax léegi nii, moom la tribune def ci inam.
Moom la fësal de.
Le Benno rejette le consensus. Waxtaan ba jubóo non, parce que gox yi nga tudd yëpp instant bi Benno ko ñoom au lieu ñu jàkkaarloo ak seeni nit, mais ñoom seen biir kese la. Podor, ñaar ñi fay xeex yëpp Benno lañ: Racine Sy, Aïssata, Omar Bun Khattab Sylla, Aminata Mbengue Ndiaye, Mamour Diallo, Moustapha Diop Benno, Abdoulaye Wilane, Abdoulaye Sow, Mimi Touré, Mariama Sarr, Diène Farba Sarr Benno. Ba léegi indee goo benn opposant indi teg te c'est presque partout, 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 partout. Naa leen jox benn info tey comme ni ma leen joxe woon info bi ci dagg-dagg Dakar yi.
Ba am beneen Dakar.
Waaw, waaw, dagg-dagg yi.
Beneen Beneen dogal.
bi yoon beneen ci élection yi. Walf Fadjri ñëw ak ñun ci le suffrage universel direct. Waaw, teg Mamadou Fofana, teg Alioune Sall, ne leen waa Guédiawaye ñaar ñaa ngi, tànn leen. Mu bañ am ay affaire, mais la fa nga ca de. Nee na sa couteau à double tranche. Paaka ñaari boor lay rendee de. Ah oui, boo jàppee ne yaa ngi ci nguur gi ba yaa am doole.
Ndama nga sa gàcce nga ca de.
Wóorul de, parce que bi yoon amoo occasion boo jëndee ay conseil, dugg na fi, génn fi. Nit ñi ñooy àtte directement. Est-ce que nit ña seen nit kan fa teg, est-ce que bëgg nañ ko par rapport ak benn waay bu ñu indi teg? Nga jàpp ne yaa yor fasu naaru góor mbayaar. Waaye lii nag du ma ko romb de. Lii maa ngi wax ak Diop si, Diop si di wax ak sëñ Mbacke Ndiaye. Bu dee di ngeen di gis Macky, ngeen wax ko ne ko dañ ñëw tous les acquis du dialogue dañ koy appliquer.
Dañ koy appliqué.
Le suffrage universel direct nag, Siré, ma wax la ko fii mu leer. Ñoom ñi ngi ci ay tànku dindi ko.
Non.
Ah, luy loolu?
Man maa la jox information boobu.
Luy loolu?
Ah non, non.
Moo tax ma ne sëñ Mbacke Ndiaye.
Waaw, loolu moom.
Yow yaa Père Diop si, boo leen gisee Macky, ngeen fàttaliku ko, comme que jege ngeen ko.
Waaw.
Ngeen ne ko tous les acquis du dialogue dañ ne woon dañ koy téye. Fi ñu jubóowul nag, date beeg caution beeg mode de scrutin des adjoints, yooyu Macky dana tranché.
Nañ ko wax.
Waaye lu ñu waxtaan bu jubóo bu ko kenn laal. Mais la cour ëttu Macky bi instant bi ñu ngay liggéey nopp président bi pour le suffrage universel direct ñu dindi ko.
Raw gàddu gi mënul dañ.
Pape Alé Niang, maa ngi lay nuyu.
Mais su boobaa de.
Ñetti tur laa fi tudd de.
Waaw.
Diop si laa fi tudd.
Ah, Serigne Mbacke.
Serigne Mbacke Ndiaye.
Papa Alé.
Maa ngi nuyu Pape Alé.
Raw gàddu gi di fi dañe.
Siré, maa ngi ñëw, dañoo xaw a tardé.
Gàcce boobu.
Box boobu di ñëw ak ñun ci Gis nga mburoog soow bii feeñ ci diggante askan wi ak président bi, mais wane na ni askan wi ñiy liggéey lañ àndal.
Démocrate yi jóg moom.
Seydou Gueye mooy wax de, nee na morsoy xonk yi gunge woon Macky bi muy dem, morsoy weex yu xonk yi ko gàttandu bi muy dem, yu weex yi ko gàttandu ñoo ko fay. Seydou wax de, samay kàddu de.
Noonu la gisee.
Seydou mooy wax. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci ñoom Moundiaye Cissé. Les experts internationaux lii miti les mots MAUX ngelañ karaj yi nekk ci biir fichier bi, nee nañ nguur gi na ko lijjanti ba pare balaa ñoo dem ci élection locale yi. Ñoom lii lañ wax de, nañ ko lijjanti. Dégg nga loolu? Source a ñëw ak ñun ci avocat boo jinee, waaye bi yoon nag ci beneen dossier la.
Mu ni?
Problème mu suuf la, xaw ma kër. Dégg nga loolu?
Maître Abdoulaye Babou saagante ak procureur u Diourbel Mamadou Seydou Diawo lañ def ci tribunal ba maara day taal devant l'assistance. Waaw, parce que procureur bi daal xaw ma moo ko tey, xaw ma lapsus dañuy rek 250 000 yi sa client bi da koy dugal ci mbir mi wala addiye la. Maître Babou nag jàppe ne bon moo addiye bi mu wax c'est impressionnant ci taalibe murit ne ko da nga koy retiré. Dégg nga loolu?
Waaja bañ.
Ci la ne ko boo ko deful dinaa la fi jëlee, va te faire.
Mbaa du déet waay, déet waay, déet waay, gros mot, gros mot.
Ko kii Procureur bi tamit ne ko yow it va te faire.
Gros mot, gros mot, gros mot, gros mot.
Mo sa respecté naa la waaye boo ma saagaatee.
Moom it gros mot, gros mot, gros mot.
Saaga la, tontu la.
Gros mot.
Maître Babou ci la waxee waa salle bi génn leen ma remboursé leen seen passe ñii bi nañ leen dem ci sëñ Mountakha parce que kii day manqué de respect. Ah, borom yoon bi waaw.
Nañu waxaat.
Coow li daal ah.
Maître Djibril Wade tamit la mu def sa CEDEAO.
Maître Djibril Wade Vox Populi.
La mu def sa CEDEAO.
Maa jéeri ci boppam la dóor ndaw sax.
Ceinture noire la xanaa. Xanaa ceinture noire la.
Ba pare xam nga.
Déet waay.
Wuy ma, xam nga.
Le député du peuple.
Wuy ma maître Wuy ma alaaj, tànk yi ba léegi mu ngi waay waay déet waay.
Kaay toog. Non, kon El Hadj ki dafa mel ni daan def karaté de. Mansour da daan def karaté.
Yow comme que mën ngay maa jéeri, man dem naa ci Malick Gueye bu kii ngee xoox.
Mbaa du.
Bàyyi naa ngee xoox bu bees. Ah déedéet déedéet alaaj, non non non, déedéet déedéet alaaji, maa ngi yow ba ci maa jéeri.
Non, da doon wan. Da doon wan.
Déedéet.
Nii la ko nii. Déet waay, déet waay, déet déet. El Hadj dañ koo soxla fi ñu jëm dafa laaj renfort.
Waaw, mais alaaj mi ko bàyyi mu weq ma. Malick Gueye ngee xoox mooy sama candidat.
Léegi moom nga faral.
Malick Gueye bu grand parti léegi mooy sama candidat.
Alaaj, dama la doon wan ni
Non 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 alaaji, maa ngi yow ba ci maa jéeri.
Déedéet, dama la doon wan ni que.
Déedéet déedéet, non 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 non, eh maa ngi ci Malick Gueye bu grand Ngee xoox bu bees la xaw ma, bàyyi naa leen.
Déet waay.
Alaaj, ñu bàyyi. Alaaj, ñaanal ñu.
Alaaji, maa ngi yow ba ci.
Tuub naa ko, tuub naa ko.
Waa léegi boobu dañ ci
Tuub naa ko, tuub naa ko.
Non, da doon illustré.
Tuub naa ah.
Da doon illustré rek.
Dama jéggalu ci rek. Moom ba mu maajeeree ndaw si ba pare.
Nu def?
Daa dem ci ndaw si jéggalu gars yi.
Ay dara, ay dara, ay dara.
Dégg nga loolu. Waaye dañ joxe woon sujet ba nag épreuve yi ci wàllum góor jigéen ñi dàq Yàgg na.
Dàq nañ ko. Cey.
Dàq nañ ko de. Dégg nga loolu. Ba pare leneen loo xam ne xamoo ko tamit mooy société civile baa ngi nii. Gis nga Karim Wade, Khalifa daal li gars yi bëgg mooy article ba leen génnee ca code électoral ba nañ ko ca delloo. Ñii nañ leen bàyyi ñu voté. Directeur u camp pénal tam wàccee nañ ko.
Moom wàcce.
Omar Diop remplacé nañ ko. Sëñ bi Konté.
Cey.
Sëñ bi Konté wàccee nañ ko. Dégg nga loolu. Kii fa jaar. Nu mu tuddati gone ga boo jëndee mbayum dër gi mitti na. Ndox amul. Dégg nga loolu. Tiwaawoon moom xeex ba dana am. Dégg nga loolu, xeex bi ren day am de. Waaw, dégg nga, waaw, ak maire bi.
Ak Diagne Sy Mbengue.
Mamadou Diagne Sy Mbengue.
Waaw kay, borom idole, borom idole.
El Hadj bul wax dégg.
Clara Gaye ngi nii léegi ci wàllu production bi la dugg. Mu ne lan?
Dara wallaay.
Nga ne Alaaji.
Mais Kaffrine tamit am nañ troisième candidat de.
Kan la?
Représentant bu Gëm sa bopp.
Kaffrine.
Baye Cheikh Gueye moom mooy candidat, moom ici la bokk. Moom mooy moom mooy candidat Gëm sa bopp sa Kaffrine.
Ah, kooku suñu
Abdoulaye Wilane du ko yóbbale dara, keneen ki du ko yóbbale dara.
Kooku de dana liggéey de.
Abdoulaye Seydou Sow.
Dana liggéey de.
Ah, inspecteur des impôts la de.
Ah bon?
Waaw.
Dana rey boppam de.
Sa Kaffrine.
Ablaye Sow de xam naa ne Ablaye Sow dafa mel ni Macky da koo jox bopp de alaaji. Non non, gisaane gi loolu la wane de, te Macky Sall loolu la waru ko xam nga la moo tax.
Sawaay tanil la.
Non non non.
Xaaral tanil sawaay
Da nga ci nar a tani. Da nga ci nar a tani.
Teg teg. Waaw, gis nga te tani bi li mu wax.
Lu mu wax?
Macky Sall daa am ku mu fa bëgg a samp, am na ku ñu bëgg a déjjati. Gis nga boo xoolee tur bi, xaaral ma xoolaat sax petaaw yi cas.
Mu commencé.
Cas cas, waa gis nga mi ngi nii, Abdoulaye Wilane lay tudd. Kii moom gars yi jógal nañ ko. Beneen Abdoulaye bi lañ dem, gis nga ngemm nañ ko, moo tax ñu nommé ko ministre. Gis nga yoonam a ngi nii di leer nañ. Bañ ko nommé ministre après boo waajee ñëwee gis nga waa.
Ku ñuul.